Merci d'être avec nous, gars yi. Bëgg nañ leen heure bu baax bi gannaaw journal bi ñun ñu ñëw, man ak Mairie. Tàmm ngeen ko, miin ngeen ko, saa su ne la, lundi ba jeudi à partir de 13h30. Temps yi dañ xaw am tuuti retard ndax xam nga gars yi ak rétro yeeg li ñu leen di bëgtal ak surtout leen Télévision Futurs Médias di dégtal yéen téléspectateurs yi. Ñun ñoo tax ñuy xaw a yéex a tuuti commencé, mais tey jii dinañ gën a yaatal, mu nekk lu am solo. Mairie, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Maa ngi lay nuyu, Mamadou Ndiaye, di la jaajëfal. C'est vrai que on a commencé assez tard, il est déjà 13h51, mais ne vous inquiétez pas, tey moom dañ leen ko concoctel loo xamante ne nii dina leen neex ba faaw. Donc di leen dalal ci seen émission lu xew ci biir internet wala ëttu internet.
Jaajëf, yaatu na, internet dafa yaatu, moo tax tey dañ lay indil Mairie muy madame Ka, dina fi indi cas bu garaaw. Gannaaw boobu dañuy njëkk a remercier suñu sponsors yi, ñoom waa ministère de l'Éducation nationale, di leen jaajëfal seen initiative bi nag lu am solo, te gis nañ ni internet yi ñu ngi ciy gën a bàyyi xel, gars yi ngi commenté, ku nekk di gën a gëstu ci li ñu initié. Am na solo le fait que ñu fas yéene identifier corps professoral bi ak élèves yi, te loolu am na solo.
Waaw, benn campagne la boo xamante ne tey lay jeex, donc ñu ngi ko doon wax durant tout le mois de décembre, du 1er au 23 décembre, pour li nga xamante ne mooy matricule yi nga xamante ne ñëpp ñu nekk ci système établissement scolaire yi dañ koy daal di am, moo xam parent d'élève, moo xam professeur wala moo xam élève. Su ko defee ngeen mën a am accès au contenu pédagogique yi nga xamante ne moo nekk ci plateforme boobu.
Am nañ, jaajëfal nañ leen, wax nañ leen ko, tàmbali woon na le 1er décembre ba le 23, tey lay jeex, mais dinañ mën na am ñu prolongé ko. Ñoom nag dañuy des ak ñun. Déjà prolongé nañu suñu sponsoring bi, loolu lu am solo, di leen jaajëfal, di jaajëfal waa ministère de l'Éducation nationale moom, ñoom ñi nga xamante ni ñoo initié lu ni mel, te lii lu am solo la. Am na leneen lu ma bëggoon ñu wax ci wala non naa njëkkee. Cas bi nga indi, flash cas mooy lan?
Waaw.
Ndax depuis démb commentaire yi quoi, émission bi xam na en live dañuy jàll ci Facebook. Ñëpp di commenter, ku ne naan ñu te ngeen wax ci flash cas yi, ngeen gën a sensibiliser. Toujours ñun tamit suñu rôle xam nañu sax, mais parfois yenn actualité yi da lay rëcc tellement que y a beaucoup d'informations sur internet, sur réseaux sociaux. Lan mooy flash cas?
Oui, en fait ça va vite, ça va extrêmement vite, ndax démb bi ñu ci wàccee rek ñu ngi si doon wax. Ndax benn internaute daal dina ko bind ne wax leen ci li nga xamante ne moo di flash cas. Flash cas nag, bu ko nit ñi di déggee ci téléphone, mais benn genre histoire la boo xamante ne dafa commencé jël ampleur parce que si benn série lañ ko daal di gisee. Mu nekk ay genre de histoire de gossip, comme ay rumeur wala ay histoire si ay nit yoo xamante ne ci réseaux sociaux bi lañ koy daal di publier. Loolu nag dafa jóge de la fiction dugg ci réalité bi, ndaxte dafa am ay écoles yoo xamante ne ci ay écoles yoo xamante ne ay xale wala ay élèves, waaw, dañu daal di def seen flash cas bopp seen biir école, di fa daal di colporter ay rumeurs sur le corps professoral wala ñoom seen biir, un peu comme gossip bi rek nu muy demee. Donc ñu bëri di ko ñaawlu.
Da nga may jégal, mairie dañuy seetaan émission bi. Gossip duñ ko comprendre. C'est-à-dire da nga leen di expliquer terre à terre lu simple. Ndaw ñi dañoo nekk ci école yi, ñi ngi ko gisee ci benn série buy jàll.
Waaw, benn série buy jàll actuellement.
Ndaw ñun ñëpp am nañu ay rakk ñu nekk ci école yi, dañoo jël di ko li ñuy gis ci série yi di ko yóbbu ci école bi.
Moom la ñuy def.
Dajale comme ñëpp doon nañ jaar nañ ci école, lycée. Su di nga am sa benn professeur boo xam dara lakkal. Nga jël ko daan waa professeur diw moom daf ñu lakkal ak yooyu. Léegi yooyu dañuy jël nag di xas professeurs yi. Di ko bind ci réseaux sociaux yi, di ko bind ci internet bi.
Mais dañ koy def sous le couvert de l'anonymat, maanaam buñ koy def du ñu fësal ñoom seen bopp, dañuy nëbbatu ci benn compte boo xamante ne faux compte la wala benn compte boo xamante ne ñoom ñoo ko tubbee flash cas. Donc looloo indi turu flash cas bi. Donc ñoom dañ ko daal di indi ci seen école yi. Donc par exemple bu dee tey professeur Mamadou Ndiaye da laa sonal wala dara, kooku dugg fa daal di fa wax lu ko neex. Bu dee moromam benn waa classe am moo def lii, bu dee dafa am rumeur, loolu la ñuy woowee gossip. Donc moom tamit ñu daal di ko génnee fësal ko ne diw lii la ak lii ak lii ak lii. Donc mu am nag ñu koy ñaawlu lu bëre, ndax nee nañu il faut parents yi daal di gën a surveiller xale yi ak seeni téléphone. Ñun chaque fois ñu wax ko fi, il faut que ñu xam xale yi naka la ñuy utiliser seen téléphone. Il faut contrôle parental bi ñu daal di ko activer. Naam sax ñoom dañoo seen xam-xam dafa màcc ci li nga xamante ne moo di digital ak technologie.
Dañoo maîtriser téléphone yi de.
Mais dañu toll Mais dañu tollu, Njaay, ci jamono joo xamante ne parent boo gis mu am doom rek, yow ni sa Doom xelam ni mu màccee ci technologie, yow il faut nga góorgóorlu ba loolu, parce que léegi yar bi foofu la.
Parfois ñooy sut sax parents yi.
Yar bi du nekkatul rek juste kër bi, mais il faut que mu dem ba ci li nga xamante ne mooy outil de téléphone boobu xale bi di utiliser.
Am na benn parent bu mën a waxtaan barki dem, xam lu ma wax? Mu ne ma man dama débrouillé wu ba seen sama doom bi, adolescent la. Mu ne seen groupe WhatsApp bu école yi dafa fexe ba bokk ci biir, di xam bu baax li ñuy wax.
Kooku nag faanaa ko.
Mu ne ma damay contrôler bu baax parce que damay fexe ba seen groupe WhatsApp école yi am naa téléphone beneen, moom xamul ni man maa ngi ci groupe bi, ñoom boy yi xamuñu ni.
Effectivement.
Man parent bi maa ngi ci biir, lépp lu ñu wax suba ba ngoon dama koy déglu, di xam bu baax li ñuy wax ci seen plan yeeg yi ñuy préparé, genre flashcard yi. Da koy comprendre. Ñii nag ci émission bi la bokk, wax nañ leen ko chaque jour, dañ leen di sensibiliser, di gën a ñi xam naa booy ñi ngi naan mais ñii seen émission bi amul sens.
Non, am na sens.
Non.
Parce que
Non, dañ naan ñii ñi ngi yàq suñu plan bi.
Waaw, ñu ngi yàq seen plan. Mais nag ñun dañ fi nekkal génération bépp.
Ñun ñi ngi dénoncé. Heure bi mère yeeg paa yi dañuy seetaan.
Waaw.
Xam naa benn boy ngi taw taal sa taal télé bi heure bi jàkkaarloog ñun ñuy wax lii, ñu naan mais ñii ngi yàq suñu dil quoi.
Non, du si ñàkk.
Mais lu baax la.
Du si ñàkk, mais il faut ñu yeete leen aussi.
Toujours lu ñu ci jublu mooy ngeen parents yi di gën a bàyyi xel ndaw ñi. Ñun ñëpp ñu yarandoo, ñun ñëpp la, ñun ñëpp ci jaar ci adolescent, dañuy nekk yaakaar ni ñoom moom àddina. Fekk yoo am na leneen ak leneen lu ñuy xaar. Lu am solo la en tout cas. Mairie flash cas boobu dinañ leen toppal parents yi surtout, mais ak ndaw ñi ñu gën a xam fi ñuy teg seen tànk, dinañ leen ko toppal ci internet bi. Ñu ngi scruter di seet fu ne, ñëpp a ngi def ay messages, gis nañ ci réseaux sociaux yi, muy Facebook, Twitter, ku nekk ngi jéem a alerter parents yi ñu gën a bàyyi xel ci lii. Ñu gis ni du lu rafet, du ñoo loo xamante ni vraiment lu ñu war a mën a xaar ci école yi la ak yeneen domaines yoo xamante ni ndaw ñi ci lañ leen di gën a mën a xaar, te loolu am na solo. Am na leneen lu ma indi.
Mooy lan?
Benn jeu bu garaaw.
Jeu.
Waaw, dama bëgg a xam sa année 2021 bi nu mu war a lii. Gis nga ko nii, lépp a ngi ci biir nag. Am na dee, am na am xaalis.
Xaaral ma xool lii lu mu doon.
Ci année 2020 bi, 2021 bi. Mi ngi nii, screen ton destin. Léegi yow essayé.
Xaaral ma kii.
Wala nga bàyyi man ma essayé.
Waaw, njëkkal def, après man ma def.
Ok, Ma la sacrifier mukk.
ma xool lu muy def ba pare. Parce que yow moom Sa jeu yi. Foog ma xool lu muy def ba pare.
Indil ma affaire bi mu daw, ma capture léegi envoyé la ko. Voilà.
Yow Ah, donc yow pour 2021 da ngay nekk millionnaire.
Mi ngi nii. Dama ci tombé, ah, Chance dama ci tombé.
Cum Xaaral ma nit ma def. Hop, Apulaay maa ngi topp.
Acca eh, mais li yomb na nag. Munoo fi nekk millionnaire.
Waa si si si.
Waroon naa indi, am na beneen, am na yeneen.
Ah non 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 non.
Et damay wax internet yi, ñoom tamit am nañ possibilité def ci jeu bi. Gis naa ni dem ba tey gars yi ngi koy partagé feneen ci yeneen dëkk, mais internet comme que amul frontière, ñëppay partagé. Lii nag am na solo ci jamono jii ñu nekk nii nga xamante voilà Ñi ngi xalaat.
Ayo lii xoolal, maa ngi sourire nag. Sama sourire baa ngi egg si fii.
Dañuy foo rek.
Ay yow.
Ñi dañuy foo, gis nga mi ngi nii. Def leen seen capture, ngeen envoyé ñu ko ci suñu page Facebook actuellement en live.
Waaw.
Muy Facebook, Twitter wala Instagram, def leen hashtag bi sunu net, ngeen def seen capture, ñu xool à peu près prédire 2021 bi nu mu nar a demee. Mu nekk lu fën ah. Dañuy tooñ, dañuy tooñ, mu nekk lu am solo loo xamante ni war nañ ko mën a partager. Mairie def nga génnee riche.
Waaw.
Man ma def. Man ma def Millionnaire.
Devenir millionnaire. Waaw.
Am na beneen bu ma war a mën a def, man dafa yomb trop millionnaire donte lu baax la
Defal ñu xool, defal ñu xool rek. Génnee fi benn.
wan ñu wan ñu Apolaay li ma lay envoyé nii. Am na leneen lu mu war a mën a envoyé, am na bu ma trouvé de. Maa ngi xool internet yi, maa ngi xool, maa ngi xool internet yi, maa ngi xool internet yi ba xam ñi ngi ñii di wax suñu nopp yi aussi tamit, ñun dañuy wax ñu ñuy waxaale.
En tout cas am na benn internet bu def léegi, moom nee na moom happy la tombel, maanaam bonheur, voilà.
Happy? Baax na.
Waaw, noonu la. Yéen tamit def leen seen screen, ngeen daal di ko yónnee.
2000.
Bu subaa yéen la ñuy njëkk a teg ci télé bi, yéen ñii la ñuy tegal seen screen 2021.
Jeex na, dinañ dajale screen yëpp jox leen ko, ñu xool 2021 bi nu mu naan nekk. Yàlla nekk at mu neex.
Amiin.
Atu bànneex, atu mbégte. Ci mu dàq fuuf 2020 bi. Loolu am na solo. Mais bu ñu waxee fin d'année, tey le 23, suba le 24.
Ah, suba la yow it.
24 décembre dañ ko doon waajal.
Ay yow.
Ay 31 décembre tamit.
Oh.
Maa dàqoon joxe soutien 31 décembre ngir waajal bal.
Nga gis xale yi nag egsi nag dugg ci biir koñ yi nag, ku ci nekk yor sa enveloppe, dañuy demander soutien.
Soutien pour waajal 31 décembre, mais loolu amati na.
Non, je pense pas. Ah, je pense pas, non, je pense pas.
Non.
Est-ce que xale yi talate nañ noonu?
Mais Abdoulaye am na, voilà, mi ngi nii, nii la 31 décembre dañ doon waajal lu neex.
De bilaay, heure yi daan na fekk ñuy réunion pour 31 décembre, experts yi di jël parole naan lekk yi buñ ko teel a servir, sinon gel yi dañuy teel
Teel a ñibbi, nii la demee. Man maa daan topp ci biir organisateur bu mag.
pour seen soirée yu sooy yi.
Man organisateur bu mag laa woon. Donc damay dem suñu, am na sama benn mère, suñu benn yaay tan jaara, mu lañ daan sonal naan bu ñu teel a joxe lekk yi, gel yi dañuy gaaw a ñibbi minuit rek.
Ay yow.
Mais bal bi sax.
Attends, bal bi ni mu doon demee, n'est-ce pas, góor yi dañ doon ñëw.
Toog fii.
Waaw, jigéen ñi toogee ne.
Am na vidéo bu ma yor sax.
Ah ok.
Apa waneel baal yi ni ñu daan demee 31 décembre.
Eh.
Dañoo nangu sax ñoom.
Mais Mary, lii mi ngi may rappeler suñuy baal le 31 décembre yi vraiment.
Mooy baalu kër yi.
Non, li yéeme la.
Non, poussière bi nag di jug. Da nga ko doon préparé.
Jeex na.
Boo doon demander permission.
Envoyé leen ñu seen ay photo, mën na nekk Facebook, Twitter wala Instagram. Mu nekk lu am solo loo xamante ni gis nañ ni ñoo soxal na internautes yi. Dañuy des ak lenn loo xamante ni soxal na internautes sénégalais yi. Gis nañ ni am na benn youtubeur, célèbre youtubeur, Diaw Ketchup, bu ñu nominé ci meilleur comédien Africa Awards bi. Mu nekk loo xamante ni suñu fierté la, fierté internautes sénégalais yi, ndaxte ku ñuy suivre la ci réseaux sociaux. Wax naa ko, internet amul limite, ñëpp a ngi koy partagé. Wan ñu nan lañ mën a def ba dem voter. Gis naa ni bokk na ci vote yi gën a actuellement populaire.
Waaw, bokk na ci vote yi gën a populaire, mais singularité li nga xamante ne mooy nomination Joe Ketchup, c'est que si ñu nominé ñëpp, moom c'est le seul Sénégalais à être nominé ci li nga xamante ne moom moo di Best Line Web Comedian. Donc c'est simple, il faut que doomu réew bi la, donc il faut ñun ñëpp ñu jàpp si, ñu daal di ko votel. Donc da ngeen di dem rek ci li nga xamante ne moom moo di site bi, mooy africatalentawards.org. Ngeen daal di fa dugg. Boo leen duggee, ngeen dem ci Comedian of the Year. Boo leen duggee foofu, ngeen daal di défilé ba ci suuf ba tombé ci photo Joe Ketchup bi, ngeen daal di cliquer foofu, defal ko vote.
Oui, affaire de sénégalais quoi, moom rek fa nekk sénégalais.
Waaw, moom laa wax nii léegi, nee naa c'est la singularité, donc moom rek moo fa nekk sénégalais, donc na sénégalais yépp jàpp ci loolu.
Oui, suñu combat la, affaire Coupe d'Afrique la quoi, mais ci côté voilà digital bi, côté youtubeur, nag ñëpp dem jàppale ko. Mu nekk loo xamante ni suñu fierté la. Bu amee ndam, Sénégal gi yëpp am ndam, ndax daf ñuy bégal. Jaajëf. Di ñëw ci leneen li nga xam ne am na solo, ah, balaa ñu gën a avancé, mooy meilleur am na artistes yi nga xamante ni Afrique subsaharienne actuellement nii moo fi gën a def buzz. Mooy Diamond Platnumz. Kii nag moom gis naa ni depuis fin de semaine bi, gis nañ ni année 2020 marqué na ko, mooy seul Afrique subsaharienne actuellement artiste africain bu Afrique subsaharienne bu am actuellement ci année 2020 bi 1 milliard de vues.
1 milliard de vues, effectivement. Moom Diamond Platnumz, de son vrai nom Nassib Abdul Juma la tudd. Donc il est né le 2 octobre 1989 à Tandal. Moom benn xale la sax nag. Am benn particularité mooy que lan abonné mi Instagram la ëppee que YouTube, et paradoxalement il a atteint le plus de vues sur YouTube que Instagram.
Ji la war na inspirer artistes yu bari actuellement. Mbiru internet la, réseaux sociaux, ñëpp a ngi koy partagé. Gis naa média yëpp doon relayer ni mu nekkee koo xamante ni mën nañu jàpp ni année 2020 bi année la moom. Wax nga ko, Nasibu Abdul Juma Isaac. Noonu lañ ko xamee, noonu mooy turam dëgg-dëgg, ñu koy xam Diamond Platnumz mi nga koo xamante ni star la, mais surtout histoire am un peu particulière, digganteem ak yaayam ak papaam. Papaam nekkoon SDF ak talalala. Am na yeneen information yu nekk ci Google bi.
Voilà.
Góorgóorlu na ba actuellement ni nekk na koo xamante ni ku gën a fës la fële ca Tanzanie, mais surtout ci Afrique. Di ko jaajëfal. Leneen li mooy le meilleur pour la fin. Dafa am lu am solo lu ñuy def, mais dañ koy bàyyi ba suba. Mooy vidéo cadre bi.
Waaw.
Artiste la bu mag.
Ak youtubeur bi, am na tamit benn youtubeur bu ma la indiloon.
Oui, mais comme que actuellement nii nag temps bi dañu kii. Dañuy jeexalee kii kan la, lii lan la. Tey daf ñu xoj. Ndax dañuy yéex a commencé lool. Démb indi woon nañ kii kan la, mais gis naa ne internet yëpp dem nañu participer ci kii nga xamante ni mën ni jàpp ni référence la pour sénégalais yëpp. Ah, gis naa ni ñëpp ko partagé.
Waaw, ñëpp ko partagé. Te tey jii nag damay am double fierté, Ndiaye, wax ko, parce que kii di kii ñu tegoon de moom mu di Aram Diène, ci sama maam la bokk. Ah waaw.
Sunu maam la ñun ñëpp.
Non, man sama maam dama bokk ak moom direct direct. deret Deret deret, xam nga, te xam nga yoo xam nga ko, comme d'habitude su ñuy wax waxi jigéen, dama siy fier.
Sunu maam la ñun ñëpp.
Donc Moom mu tudd Aram Diène, né en 1926 à Médina.
Semaine bi yëpp jigéen lañu.
Donc mu ngi daal di gaañu aussi le 26 mars 1900 2005 plutôt, dans la même ville. Moom nag femme politique sénégalaise la woon, autodidacte. Moom nag lébu la woon, bokk ci la famille Diène ki nga xamante ne moo nekk fële ca Médina bu Dakar. Donc moom nag dafa daal di dugg en politique en 1945, topp tradition familiale, parce que moom ay partisans ay ñoom Alfred Goux la woon. Et puis elle était membre du Bloc démocratique sénégalais avant de rejoindre le Parti socialiste du Sénégal en 1947 avec son mari. Et elle est élue
Ni ñu ko gënoon xamee, bu ñu nee Aram Diène, dañ naan ki njëkk a wax làkk wolof à l'Assemblée.
À l'Assemblée nationale, moom laa doon wax.
Donc loolu la ko gars yi gën.
Elle est élue à l'Assemblée nationale en 1983 aux côtés de Ramatoulaye Seck ak Aïda Mbaye.
Jaajëf Mary, loolu am na solo. Di jaajëfal internet yi. Tey kii lañ leen indil. Wax naa la semaine bi semaine jigéen ñi la.
Waaw, tey semaine Non, non, dama kontaan, dama kontaan.
dama lay défier, ah. Sa cadeau de Noël a ngi nii nag.
Animu.
Mooy yi ma lay jox nii yëpp semaine bi indi ay jigéen. Kii kan la?
Foogoon ne leneen lay nekk cadeau Noël.
Wax leen ni kii kan la.
Internet yi, hashtag bi miin ngeen ko, sunu net la, Facebook, Twitter, Instagram. Kan moo nekk ci ginnaaw photo bi? Wax nañ ko. Dañuy jël parfois ñi nga xamante ni marqué nañ histoire du Sénégal, marqué nañ histoire politique. Muy semaine bi nag ñu réserver ko exclusivement jigéen ñi, mu nekk lu am solo. Kookan la? Nekk na ci, bokk na ci histoire politique bu Sénégal, moom tamit jigéen bu am solo la.
Jigéen bu am
Duñu leen jox benn indice: Facebook, Twitter, Instagram, pendant, avant, pendant ak après.
Avec le hashtag sunu net.
Mi ngi noonu, tàggatool nag, heure bi jot na, ñi ñuy teg pression te xamuñu ne ñu yéex a commencé.
Ndeysaan. Kon nag ñu leen di jox dig daje, gis ngeen ko, temps bee ñu xot du si ñun. Ñu jox leen dig daje rek suba incha Allah pour le dernier numéro de la semaine, avec les perles du net, li xew ci biir internet bi, Merry Beye ak Mamadou Ndiaye.
Jaajëf. Suba dinañ leen indil meilleur youtubeur ci monde bi yëpp. Xale bu ndaw la, 9 ans rek la am, depuis 3 ans mi ngi ci internet bi. Suba nañ leen ko fësal, mu nekk loo xamante ni wax ni monde bi fa la jëm, ci fi ñu jëm nii mooy yëfi internet rek, ndaxte actuellement nii ñu ngi récolter ay milliards de dollars. Jox leen dig daje, jaajëfal équipe digitale bi nekkoon ci ginnaaw, jaajëfal Apulaay mi doon réalisé, Youssou mi doon monté éléments yi, jaajëfal leen yéen internautes yi. Dañuy continuer émission bi ci suñu page Facebook, Twitter wala Instagram wala chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias. Jaajëfal waa Wareef, équipe baa ngi xaar ci ginnaaw. Jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo ñu doon suivre, jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro.